C'est Rita Paradis Massaï Balago Framaren qui est là parmi nous. Ah, tey nag maa ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag ma daal di ñëwaat rek ci studio wu Dadi. Nee naa la Dadi jël temps buy liggéey son bi. Ah, ma nekk nii studio am rek di defar sama son bi nga xamante ne moom laay préparé génnee rek. Xam naa bu génnee dina neex waa Sénégal. Waaye tey damay wax ci ñi nga xamante ne rek ay Baay Faal la ñuy woowee seen bopp. Nee naa la di nga tuma leen nag, waaye damay wax rek juste pour rek daal di leen ñaax, ndax nee naa màjjaal baax na, waaye nee naa booy màjjaal tamit da ngay ànd ak discipline, daal di ànd ak yar rek, daal di def sa màjjaal. Nee naa du wàññi dara te du ca yàq dara, waaye di màjjaal di def embouteillage tamit ci yoon bi ak di tëdd ci kaw oto jàmbur yi, ah, ak di yéeg ci pare-brise jàmbur yi, nee naa loolu rafetul te jaaduwul. Te Sénégal lañ nekk. Bu ñu nee Sénégal nag, dañuy wax pays de la teranga. Kon bu ñu nee Sénégal pays de la teranga, yar daf ci war a am solo ak discipline ak daal di tey rek, ak lépp looy def tamit nga daal di koy def ak xel rek, ànd ci ak teey ak discipline, ndax nit ñi dañuy nekk ci seen yoon daal di yàkkamti. Yenn saa yi ñu yëpp malade, yenn saa yi tamit mu am dara lu leen di xaar seen kër yi, ñu war a daal di gaawantu rek yegg fi ñu jëm. Ndax nee naa diingatuma leen ci waar wi ngeen bokk, ndax nee naa njabootu Serigne Touba ngeen, duma leen diingat, waaye di leen ñaax rek bu ngeen di def seen màjjaar rek ngeen daal di ànd ak discipline. Waaye nee naa la di def màjjaar rek daal di nekk rek di baare oto yi, wala ngay arrêté oto yi, wala ngay yëg ci pare-brise yi. Sama mbokku Baay Faal yi, maa ngi leen di jéggalu bu fekkee kàddu yi dafa ñaaw, mais tey ci yéen laa doon wax rek, ngeen daal di rafetal rek yelwaan geeg yooyu rek, mu daal di gën a nice rek, ndax nee naa njabootu Sëñ Touba ñoom ñëpp dañu taaru, te lu taaru rek la ñuy def. Maa ngi remercier ñëpp, di jéggalu ñëpp bu fekkee kàddu yi dafa ñaaw. I love you so much. Thank you.